Moo tax ma ni dëgg ak jafandu ca ak dëgg ak baatub dëgg moo waral ñu exil ko, yóbbu ko Gabon. Mboolem bu nu xataal bu ko tubaab yi def ak dëggoom moo ko sabab. Waaye nag da di dëgg du indi lu dul aw yiw, ak donte indi na la luy niru aw ay, aw yiw rek lay indi, ndax wépp ay woo xam ne aljanna moo nekk ci ginnaawam, woo ay du aw ay. Waaye fenit du indi lu dul aw ay, donte aw yiw la la indi ci li ñuy gis ci kaw, wépp yiw woo xam ne safara mooy nekk ci ginnaawam, yiw woowee du aw yiw. Kon nit ki dafa war a jàng dëggu ak donte da cay gar bakkanam ci la muy dëggu. Loolu mooy dëgg dëgg dina mu doon lu ñu war a jànge ci njàngale Sëriñ Tuubaa, war koo jànge ci ay melokaanam, war koo jànge ci ak gëmam Yàlla. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon Ibnu Abbas ne ko: wa'lam anna ma asaabaka lam yakun li yuxti'aka wa ma axtaaka lam yakun li yusibaka. Nit ki bu amee bu ak ngëmam àggee ci mu xam ne lépp lu ko jot Yàllaa ko dogaloon ca azal te mënu ko woon a ñàkk a jot, dana sax ci ak dëgg, jéem a wér ci lim nekk. Nit ki bu xamee ni lu ko mooy Yàllaa bindoon ni lii du ko dal, waaye ay pexeem ak i layam mënta tax loola mooy ko, bu fekkee tawhiid boobu nekk na ci moom, mu gëmee ko noonu, dara du ko mën a joo ci muy dugg ci ay lexoor yoo xam ni ëllëg ki si biir daan Yàlla mën na ko ci fekk. Ma ni Sëriñ Tuubaa loolu dañ koo war a jàng ci moom, muy dëggu googu. Ci mujjug njaareem, Sëriñ Basiiru mi ngi nuy nettali ni dafa am kenn ci mbokk yi koo xam ne dafa am jafe-jafe bu dox digganteem ak tubaab bi, waaye mbokk yëpp takkutoo ne nañ jàppale suñ mbokk, ba tubaab bi amuk jaaxle ngir xam ne dañ koo tooñ, te mbokk yëpp takkutoo nañ jàppale kee ba mel ne ñoo nekk ci dëgg. Waaye tubaab bi ci jikko yi mu xamoon ci Sëriñ Tuubaa ci ak dëggu, da leen ni jëmmi Sëriñ Tuubaa moom bu seeree ànd ak yéen ci ni seen mbokk bi moo nekk ci dëgg, bu boobaa danaa nangoo xam ni moo nekk ci dëgg, ma bàyyi li ma jàppoon. Waaye ba ñu demee ci Sëriñ Tuubaa, bañ ko waxee ni ko kat tubaab yi boo ci jàppul danañ ko bundu xataal ndax tuumaal nañ ko nangam ak nangam, sëriñ bi dañu leen du ma seere lu ma xamut, du ma seere lu ma xamut la leen wax. Bi mu ne du seere lu ma xamut, ñu lijjanti ko ba mbokk ma tooñ. Waaye bañ demee ba ca gouverneur bu mag ba ca Ndakaaru, da leen ni mbokk mii dafa jege Sëriñ Tuubaa ci ak mbokk, te Sëriñ Tuubaa gouvernement France jaar nañoo ak moom foo xam ne ruseti nañoo yëkkati si diitug jaam, te kii jege na ko jege koo xam ne saa bu ñu demee ba def ko dara dana mel ni moom lañ ko def, te ruseti nañoo def lépp dara lu koy naqari, ndax fi ñu jaar ak moom fépp dem nañ ba am lu nu leer ci ne wax dëgg ñoo ko tooñ, waaye moom defut lu dul noona, waxu ko. Léegi loolu kon ak dëgg moo yóbbu Sëriñ Tuubaa ci nooni boppam sax danañ nangoo ñëw bàyyi ab àtte ci loxoom. Mu mel ni loolu it ab dërs la bu ñu war a jànge ci moom. Jëmmi Sëriñ Bachir ci boppam di nettali ne moom itam ay taalibeem da cee am ñu jote ak ñeneen ba yoon am ci aw yoon. Nee na biñ ko woo mu war a wuy ji, dafa dem ci Sëriñ Tuubaa wax ko ko, waaye sëriñ bi ne ko li ma lay dénk mooy boo demee fexeel ba lu dul dëgg bu ko wax. Nee na ba ma demee jafandu ci baat boobu ma waxoon, lañ ma laaj te xawma ko, ma ne leen xawma ko, loola indi na ak yombal lool ca jafe-jafe yooyu waroon a am. Kon Sëriñ Tuubaa ci occasion weeru koor wi danañ ci indi dara ci ay njàngale ci yu mel noonu, muy dëggu googu ak jikko yu rafet ak bañum rus ak bañ a gàcceel nit ak neex a àndal, yooyu yëpp nii dañ ciy occasionné ngir jàngale ko ci ay jikkoom ngir nit ñi war koo mën a jariñoo.